Waaw, Khalifa am na permis, kooku waxu Barth la. Des na nag ndax nit ki yow yaay gëm wala nga bañ a gëm, ndax Khalifa permis bi dafay dem ngir seeti ji kii. Khalifa mën na am permis, bu wut permis, mais est-ce que dem na wala est-ce que kii, loolu yëpp leneen la. Mais li am solo daal, man jàpp naa ni taxawaay bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko taxaw nii ci jamono jiñ toll nii, Khalifa Sall seeti ko, ci Khalifa la baax, mais baaxul, amut lenn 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 lu muy yokk Ousmane Sonko parteem. Khalifa nag moom am na lu mu koy yokk. Dem ne gisante na ak Ousmane Sonko, waxtaan na ak moom, ku calme laa gis, ku dal, waxtaanee nañ lu bari. Loolu moom Khalifa doo nga ciy defaru, amut lu ci Ousmane di defaru.
Ok.
Di nga gis ñeneen ñu mer sax daal ne Ousmane Sonko waru ko woon a recevoir.
Ah, lu tax?
Waaw, loolu mooy liy yoon, parce que am na ñoo xamante ni dañoo mer, rees du lii duñ ko reesam ko. Khalifa Sall laa ngi nii ak Barthélemy, fu ñu dem di expliquer.
Bokkuñ ci complot bi.
Waaw, donc loolu moo lay wan ne la nit ñi ci seen jëmmi bopp par jéggaluñ ko. Donc bu Khalifa wutee permis ne day seeti ci, te ñii ñoom dañoo jàpp ni li fa dugal kii ñoom dañ cee am part de responsabilité bu rëy. Donc kon Ousmane Sonko man bañ a recevoir, man moom moo doon li gën, man moo ma gënal. Man moom en personne. Ah, pour ban moom waru leen a waru ko recevoir.
Mais alaaj, ñoom ñoo bokkoon seen Yewwi.
Non, ñoo bokkoon seen yow. Xam nga man sooy bu xam nga man damay bañ politique, nit ñi naan ma ay politique quoi. Man politique, xam nga noonu ma jàppee politique. Nii nit ñi jàppee ko que ni mën naa def lii ëllëg ñu retrouver wu, pour man loolu du politique quoi. Waaw, naxante. Pour man loolu du politique. Ñoom nag dañoo xamul ni man ni ma jàpp ni Ousmane Sonko nekkut ci yooyu ñu nekk. Maanaam bi muy ànd ak ñoom, nit ku pire moo àndoon ak ñoom. Comprendre nga?
Waaw.
Nit koo xamante ni ki jël na leen def leen ni boppam. Sacrifié wu. Bi muy def déclaration fii 2021, bi ñu ñëwee fii def déclaration bi, daf li mu njëkk a wax ci point yi nga xam ne moom la lim. Dane Khalifa Sall day bokk, Karim Wade day bokk.
Waaw.
Loolu mooy combat bi nga xamante ni moom la mës a combat. Yaa ngi dégg? Bañ demee ba ci biir ñii ñoom fexe nañ ba ne ñoom nañ bokk rek.
Ah waaw.
Du dëgg.
Maanaam kële.
Maanaam bokkuñu gis-gis.
ay jamono da doon wax naan ñii moom faaw ñu bokk.
Waaw, fii ñii faaw ñu bokk.
Ñii biñ demee ba tal ko ni ñun moom bokk
ñii biñ demee ba tal ñoom seen bokk rek lañ lijjanti. Maanaam bokkuñu nu ñuy doxee. Comprendre wax naa la fii ne la Barthélemy mii gëwuma relation ak Ousmane Sonko nekkati. Parce que lim ko jàppee woon la jàppee wu ko woon comme ay politicien quoi. Maanaam man dama jàppoon ni nit la koo xamante ni Ousmane Sonko da ko bëggaloon boppam. Te fi mu toll ni loolu mënatu la ne.
D'accord.
Comprendre.
Parce que dafa am lu fi jaar.
Parce que man jàpp naa ne li gën a naqari Ousmane Sonko ci politique, ci lii xew, Barthélémy Dias nii mu doxalee mooy li ko gën a metti. Comprendre nga? Donc Barth moom lii mu wax nag naan Ousmane Sonko du nekk candidat, loolu mooy li nga xamante ni bii moom moo ko moo tax mu tàqalikoo bi. Loolu kañ moom la mës a gëm, moom mës a gëm ni Ousmane Sonko candidat lay doon di. Donc lii mu wax du wax ju bees quoi.
Ok.
Du lu bees. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Tey it na xam ni élection bokkuñu. Élection maire, élection député, élection président bokkuñu.
Ok.
Façon yu wuute la. Tey jii élection maire day am. Assane mii parti sàngam neex ko. Yaa ngi dégg? Mu voteel nit koo xam ne dañ ko investir ci koñ. C'est parce que kooku da ngaa am xamanteeg moom bu jege bu ngeen xamante.
Ok.
Assane kooku lay voteel, mais voteelut seen parti, mais kii nga xam ne da koo xam mu nekk ku ko jege, moom lay voteel ci mbir mi. Élection député loolu day am, da ngay gis ñu investir nit, nga ne ah, ñii ñu investir fii de, diw de vraiment jàmbaar la, diw de jàmbaar la, parce que tamit ñi nekk ci parti yi du ñëpp ñoom ngay wax ne dañoo bon. Yaa ngi dégg? Nga ne ah, diw de man wóolu naa ko, son bu mii mi ngi nekk APR la bokk, waaye man de son man gëm naa ay idéem, wax dëgg fa Yàlla bu faloo dina taxawal sunu koñ. Nga dem voter leen ndax kooku. Mais élection bi benn nit la koo xam ne dañ ne mooy nekk président de la République. Bokkut.
Ok, comprendre nga. Benn nit bu war a mën a nekk président de la République, mu am yu bari yu xewaat nag ci diggante bi. Man dama jàpp ni sénégalais yi, élection bi dinañ wane ni politiciens professionnels yi jéppi nañ leen.
Ah oui.
Waaw, sénégalais yi dinañ leen ko wan ba ñu gis ko.
Pourtant Ñoom ñi ñëpp nag gëm nañu ni Ousmane Sonko du bokk.
Waaw, non, c'est que ñoom lii lañ mën a gëm quoi. Xam nga, c'est que politiciens yi, boo demee ba yor benn kii, say militants yi ñëw, say koppar rek la ñuy wut. Oh, gars yi non, gars yi faale duñ ko de, affaire yi kii wut, yooyu lañ lay wax quoi.
Waaw, d'accord, mais Alaaji, c'est-à-dire li fi may waxee mooy tey ñoom ñu ci bari gëm nañu ni Ousmane Sonko du bokk benn. Waaye gëm nañ ni mboolem ku bokk ci Ousmane Sonko, maanaam doon représenté dara ci parti Pastef, élection yi doo ci participer.
Daal loolu boobu lañ cuune nag, bu dee gëm nañ loolu. Xam nga ñoom dañoo xamul ni Ousmane Sonko ci jëmmi boppam, ma wax la leen son bi, wax naa la ko, waxati la ko, waxati la ko.
Waaw.
Du ma tàyyi di la ko wax, fekk yaa ngi wax façon wax gaa yu mel nii.
Fekk découragé woo.
Duma la ko tàyyi di wax.
Fii ak découragé wu.
Dama la wax ne la allah kulli aal, muy neex ak muy naqari, ñoom buñ demee ba nga xamante ni bii tey tànn nañ candidat yi ba pare, Ousmane Sonko dana ci am candidat.
Waaw.
Kan lay doon nag? Ndax ku ñu xam ci Pastef la, wala du ku ñu xam ci Pastef, wala ndax moom Ousmane Sonko mooy demal boppam. Waaye allah kulli al Ousmane Sonko dana am candidat, te bu joxoñee gars yi ne leen diwa, ñëpp topp ko.
Maanaam daal bu footballul, coach lay doon.
Voilà, te day gañe. Loolu moom bu yeboo ñu xam ko.
Gagné dégg Bart nee na kenn mënta gagné élection yi premier tour.
Premier tour balaa midi gars yi tàggoog ñoom.
Ah.
Non, lu leer laa la.
Midi.
En tout cas gën ngaa sori 15 heures dinañ xam ni carte gi leer na.
15 heures.
Waaw, parce que gars yi dinañ teel a xëy, teel a voté ji, parce que élection yi nag sooy gars yi dañ cee bëgg a wane lu am solo, te dinañ ko ci wane incha Allah ci kàttanu Yàlla. Gars yi dinañ voté de, taux bi dina jóg lool. Ñu bari ñi daan toog tëdd seen kër daawuñu voté ji, dinañ jóg voté ji.
Xam nga yow.
Xam nga dañ daan wax ne am na ñaar ñi, mais gis nga bii, nit ñi danañ jóg dem voté ji.
Waaw, xam nga yow. Waaw, d'accord, xam nga yow.
Paa yi danañ jóg dox yor yat ay yat dem voté ji.
Waaw, léegi yow Alaaji. Xam nga yow ab analyse kat nga buy analyser, buy wax sa xalaat.
Nit ñi dinañ voté ji. Waaw, damay joxe sama xalaat.
Léegi Barthélémy Dias mi ngi ci biir, maanaam mi ngi ci biir kuréel gi, xam li xew. Bu nee la.
Xamul
Bu nee la deuxième tour mënta ñàkk, kenn mënu fee gagné élection yi ci premier tour.
Waaw, dafa am lu xew ak li xewoon.
Xam na li muy
Lii woon woon ni na. C'est que politiciens yi loolu lañ yëgagut, moo tax ñuy def seen sëy yi di naxante. Sénégalais yi ñoo fi talatu la nekk di naxante. Gis nga yow, depuis quelque temps gis nga sénégalais yi ni sénégalais yi bi ñu génnee ci cadre naxante son yi bu dafay yàgg di. Waaw.
Tey lañ gën a nelaw.
Non, nelawuñ. Sénégalais yi ni ngi ne xujj di xool, billaahi nelawuñ. Dañoo yeew.
D'accord.
Sénégal fi mu toll nii son bu xam nga bañ doon wax politiciens yi, bañ ñu doon wax naan non léegi sénégalais yeewu nañ. Boobu la ñuy nelaw, ñu ñuy gën a nelaw loo naan non yeewu nañ. Waaye bi sénégalais yi yeewoo, ñoom politiciens yi yëg nañ ni xam nga lu ñuy wax léegi, sénégalais yi dañuy saaga, sénégalais yi dañoo ñaaw làmmiñ. Non, dañ lay critiquer de, da ngay wax lii ñu dindi ko, indil la say wax ñaan booy yi dañoo réew, booy yi dañoo kii. Boobu la booy yeewu. Booy bi ñu yeewoo bay wax nit ñi di lool, léegi loolu lañ tuddee reewante. Ah, gis nga leen ni ñuy waxee, dañuy di ngat mag ñi, mag day wax ñu weddi ko, kilifa wax du boobu la sénégalais yeewu di leen tegaat ci raay yi, di leen jubbanti, dañ leen di jubbanti rek. Dëng nga, wàcc nga raay bi, ñu tegaat la ci raay bi, nga ne xoolal ki ni mu reewee, dinañ ko def mag, dinañ ko wax mag, dinañ ko kii, parce que dañ laa jubbanti. Loolu la de.
Lii noonu.